Dong lay jaar. Installation bi ñoo la koy may. Canal Plus moo leen di may seen émission Teuss.
Àndala buri ak doy waar, garab yi góor yi gën ñoo leen di may seen émission Tës.
Tës Tës ci Zik FM di journalu faits divers yi.
Suba su ne su 8h30 jotee, altine ba aljuma, Tës di xew-xewu jamono ci biir quartier yi.
Man way naa laay, yoo de dem nga bay ma. Man way naa laay, yoo de wetal nga ma. Man way naa laay, yoo de dem nga bay ma. Man way naa laay, yoo de wetal nga ma. Yola mi yola xam, yola mana digaalen. Yola mi yola xam, yola mana waxtaanan. Yola mi yola xam, yola mana digaale. Yola mi yola xam, yola mana digaalen. Yola mi yola xam, yola mana waxtaanan. Ma ne Moustapha Diagne, yow jàmbaar nga woon si ngoon ni Moustapha Diagne, yow jàmbaar nga woon si ngoon.
Asalaamualeykum.
Mu aleykum salaam.
Bu baax a baax.
Tey yaa nga ca suba teel.
Wa rahmatulahi taala. Mbay au carré groupe Nokos.
Mabule.
Sëtuuma buso ab sa mbaay, ñoxor kuli ab sa mbaay, coro kuli ab sa mbaay ak birima daali njaay mbaay.
Ñoo daan way taayaay ne dameel ya.
Léegi nag xam ngeen seen bopp.
Ñoo daan way taayaay ne damay la.
Leen bëgg.
Wa barakaatu hoo hoo mantulaay cubbundooy.
Ñoo daan jiitu.
Chéri Pap.
Ñoo daan jiitu.
Ndooy.
Géere topp ca ginnaaw.
Ak Chimère Diop, chéri Penda ak kooku noonu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu, Mantulaay chéri Papa Ndoy.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Tey noo leen.
Maa la nuyoo noonu tey.
Tey kay moom.
Noo leen xëddee? Man daa mel ni ngelaw laa xëddee.
chéri Papa Ndoy.
Tay nag may neexal rek tay moom.
Non, tay xam nga.
Ah, yow li nga ko fi jox kay dina la neex.
La ko waxoon, kenn yorul sama lomotif ci réew mi. Lu ma la yoral.
Alal bi bari na.
Li nga ko yoral mooy li nga ko joxoon keroog.
Waaye mbay, li ma yoral bari na, mbay.
Mbay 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 mbay.
Non, sama nuyoo bi sax.
Réew mi kenn yorul sama lomotif.
Damaa fàtte ci nuyoo bi.
Ba rendre na compte.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu, Mantulaay ambassadeur Dieg. Ambassadrice bokk. Voilà, ambassadrice Dieg bi.
Jéeg ji ci meer yow.
Man ci jeeg.
Man ci jeeg ji.
Meer dem na.
Gën ci jeeg.
Man ci jeeg ji, gën ci jeeg ji.
Mbay.
Gën ci
Apprenti jeeg ji.
Yow
di leen teg ci yoon.
Ambassadrice bu mag bi.
Ah.
Barke Yosu.
Man ma xëcc man fu ma lay bàkkee.
Compte rendu ñu bàyyi ba koor gi passé.
Non, man après koor gi. Non, maa ngi ko téye ba léegi, man après koor.
Jarul yéen du bàyyi ba koor gi.
Man après koor.
Jéggal naa la.
Man moom da yàlla daa def yàllaahu ndeysaan, man damaa doxut ci yooyu.
Utilisé naa. Jot naa
Kan yow mii?
Loolu rek lay
Yow boo doxee dox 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 ba dox jeex kay, doo yow da ngaa dox ba say tànk daal di dagg.
Te man laay ndeysaan, xam nga lii daa am lu muy fàttali.
Générique ba la lii.
Lii bu 2 heures daan 12 heures daan jot ba Mor teye ko Mor Gueye.
Famille Famille Oxygène ngay waxal nii de.
Mor Gueye.
Wallaay ndeysaan.
Mor Gueye sama waa ji.
Mor menn.
Vidéo la boo xam ne ndeysaan day fàttaliku ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi fa woon.
Biram Ndaw.
Waa famille Oxygène ngay wax nii de.
Te làmp muy ay punkal ñoo xam ne xam
Famille Oxygène la nekk.
Oxygène lay wax.
Tàmbalee ko ci Edouard. DJ Edouard Ndiol Kumba.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Borom baat bu neex boobu noonu.
Doon Ndiol Kumba.
Ndeysaan.
Dégg nga, di animateur bu mag boo xam ne kenn dootu ko présenté.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Aliou John Jacob.
Ndiol.
Ndeysaan.
Men Ndiaye Dos, xam nga
Waaw, jaar na Oxygène.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ci démb rek Ibrahima Diaz Diallo.
Jazz.
Diaz di technicien, Biram Ndaw El Maestro Biram nga xam ne ñëpp a ko xamoon. Artiste yu mag fii moom moo leen jàllale.
Moo leen Ndeysaan.
Ramatoulaye Racine Ba mel na Suñu waa ji nga xam ne Serigne Touba rek a ko ñoroon, muy Cheikh Sadibou Touré.
Cheikh Sadibou Touré.
Wallaay.
Ndeysaan, ñoom ñëpp dem nañu.
Wallaay ndeysaan.
Yaa ngi wax démbi Oxygène.
Wallaay Oxygène.
Oxygène nag.
Ku wax Oxygène xel dem ci Biram Ndaw. Ku wax Oxygène xel dem ci DJ Kolos.
El Maestro.
École la.
Wallaay.
École la. Rajo communautaire yi ñu fi formé.
Même tamit jamono yooyu aussi boo xoolee Oxygène lan daan wax ak Raay BFM.
Ak waaw.
Parce que man mi Raay bi laa génne en 2006.
Ñun Jokkoo Ñu jokkoo la ñu jógee de Jokkoo FM.
En 2005 2006 à la rajo Raay BFM, ñu nuyu baax Noa Noa Noa.
Ñoo ngi woon Jokkoo FM.
Pape Niang. Insa Sagna, ñun ñëpp ñu ngi nuyu.
Ñoom Cheikh Sadibou Touré nga xam ne jàmbaari l'islam, jàmbaari Serigne Touba.
Ndeysaan.
Léppam Serigne Touba.
Ndeysaan.
Bañ na ba bu koy waxtaane lépp doole jëg lépp da ko ci.
Baye Sadbu moo nekkoon ci Sëñ Abdou Karim.
Waaw.
Moo tax Haza Ibnul Karim naan jantal mara, kooku mooy Baye Sadbu Touré.
Baye Sadibou Touré.
Ku baax ndeysaan.
Yal na ko Yàlla yërëm tax rek.
Baye Sadbu borom géejawaay. Yal na Yàlla yërëm ko, xaare ko aljanna. Doom ji nag moom moo jël relève bi, mën a waxtaan lool, macha Allah. Am na doom ji mën a waxtaan sax.
Kon wàcc na.
Mu koy boo waxee rek nga ni Baye Sadbu.
Kon wàcc na.
Macha Allah.
Kooku de war na.
Booy waxtaan ba jógee fi sa doom wuutu la.
Boo waxee rek Kooku moom xam naa dinaa fexe incha Allah rabbi moom gën a am kon.
Kon wàcc na.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Oxygène nag am na jaloore.
Non, école la nag foofu.
Punkal yi ngay dégg ci presse bi yëpp.
Fa lañ jaar.
École la.
Papa Ngagne ñi ngay dégg.
Nga Njaay.
Ñoom Baba.
Lamine Samba.
Ñoom Mamadou.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ndiaye.
Ñoom.
Tubaab.
Formation rajo
Alioune Badara Ndiaye.
Waaw, Lamine Gueye ñi ngeen di
Président Lamine Gueye, Fatlaye, Ndeye Khady Thiam, Younoussa.
Ñoom ñëpp. Man mii fa laa jaar Moom Mantulaay fa la jaar.
Man mii.
Tarkal.
Tata Kodulum. Sama tata mu baax mi.
Ah, jaar na fa Evo.
Waaw.
Waaw.
Très bien.
Jamono yooyu nag rajo Oxygène moom rek moo fi nekkoon.
Mooy yow.
Yee.
Parce que
Moo tàggat réew mi.
Après ci la raay bi ñëw.
Moo doon université bi de.
Moo doon université bi.
Ah Jokkoo FM bu Tëngéej.
Après la.
Non, après ci la raay bi ñëw. Non, boo nekkee ci banlieue bi moo fi nekkoon.
Fii sondage la fi doon dox.
Biñ defee sondage moo jël xoola.
Safia.
Moo jiitu ci rajo communautaire, déglu ma dama expliqué.
Moo rajo ñoom.
Ah, déglu ma rek.
Gis nga yow.
Moo jiitu woon ci rajo communautaire yi.
Yow mi Oxygène ak Jokko FM nag, yow maa bay lu mu wax yaa ko.
Boobu maa fa
Ak raay bi FM.
Man maa Maa fa nekkoon di yëngal.
Ak raay bi.
Non, raay bi sax après.
Rajo communautaire Sénégal, Oxygène amu ci morom. Xanaa danga naan après Oxy, déedéet, nañ waxante dëgg, danga naan après Oxy bi moo ci
Eh, biñ defee sondage dañu raw ba raw ay rajo
Nañ waxante dëgg rek. Nañ waxante dëgg.
Déedéet.
Jàppoo.
Waaye moo ñëw.
Déedéet.
Ba rajo Parcelle ba.
Waaye yéen waa Jokko boo leen may déglu seede leen ma.
Na waa Parcelle la mais sojul fenn jàpp.
Ku nekk ràcc la sa kanam mu dëll. Raay bi FM daal moo fi
Ay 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 kooku waaw, ok.
Même bu tojee Oxy dafa rajax.
Rajo Raay bi FM moo
Mais dama ne la Oxygène.
Xam nga man nangul naa Oxygène.
Man dama ne rajo communautaire ci Sénégal.
Rajo
Da nga naan Oxy ba pare.
Ne raay bi.
Teg ci leneen nan nangu.
Bi Jokkoo ñëwee nag da nga naan Jokkoo ba pare.
Déedéet.
Ay Oxy doo
Ah déedéet.
Jokkoo ne yow rek la.
Mais nag bi raay bi ñëwee rek naan raay bi ba pare doo ko wax beneen.
Bu RFM bi.
Ban Cheikh Anta.
Jokkoo boo nee ñett yu ko xam doon na ñeent Sénégal.
Wallaay, mais Oxygène foo ko waxee.
Jël nañ fi meilleur reporter defe naa ci kii.
Jël leen lépp mbay, jël leen lépp.
Ñu def sondage ñu jël P.
Raay bi daal. Raay bi FM ñëpp xam nañu ko.
Ci rajo communautaire.
Waa Pikine ñoo ko xam.
Ngay ràcc rek, waa Pikine ko wax Raay bi FM.
Raay bi FM
ñëpp xam nañu ko.
Raay BFM waa Pikine ko xam.
Maram Konté seede ma Moussa Ndiaye.
fa la jaar. Naan ko bakkee ko fa la jaar.
Nanko la
Raay BFM waa Pikine ko xam, mais Oxy Sénégal a ko
fa la jaar. Nday Xadi mii fa la jaar.
Man yeneen ma wax la.
Mbay Kari mii toog fa la jaar.
Dama gën a xiif.
Ah, Abba Diatta fa la jaar.
Waaw. Waaw.
Ak ñu bare bare ñoo xam ne mën lim sax bari na.
Concours fii buñ doon xool ci kër gi
Ñun de ñu lim yemut
Bari na.
fii.
Yéen de ñunu lim yemut ak yéen sax li juróom ngay lim.
Ah, benn la rek.
Waaw, da nga naan yéen fépp
Ñun dañu ne presse Sénégal bi.
Fa la jaar. Daa du dem Raay bi FM la jaar.
Dama ne presse Sénégal bii bu ci Oxygène jëlee mu ñaaw, ay ñoom Thiamas, ñoom Ablaye Bopp.
Ñëpp Ablaye Bopp waa fàtte naa ko Thiamas. Ñëpp.
Kii Ndong nu tudd sax.
Eh Béti.
Ibrahima Ndong.
Béti.
Béti Mbuub sama magu.
Ibrahima Ndong fa la jaar.
Mais daal dama ne en tout cas daal fii dama ne yéen daal
Gannaaw Oxygène daal Raay BFM kon nañu teg.
Voilà, nangu moom day yombali.
Waaw, ma nangu garaawul ndax Raay bi 2006 la ñëw.
Jokko FM.
Raay BFM.
Jokko yow ngay
wax. Jàppo FM aussi amoon na fi jamono. Ah.
Waaye Bougane Gueye Dany war nga jàppale Oxygène nag.
Ah. Kan ci?
Mbaadu fala dafa roote.
Jàppoo la jaar, Jàppoo FM.
Bougane.
Waa Raay bi. Jàppoo.
Rajo bi daal
Jàppoo lañ jaar.
Bougane social. Dimbali ñu ci Oxygène ay machine ak yooyu.
Guèye Maam Góor.
Waaw.
Moom de ba léegi ma nga ca troisième mandat.
Moo yor këram gi.
Waaw de Oxygène Raay BFM ak Raay BFM kay.
War na jàppale Oxygène.
Ak Raay BFM.
Ahmed Aïdara Oxygène.
Ak Raay bi noonu
Mais wax naa ko sànq.
Waaw, Ahmed Aïdara ñoom Lamine Samba.
Ak Raay BFM.
Waaw, Oxygène dafa njëkk juddu rek, amul problème. Loolu lañ xamul.
Ban Walf moo defar Oxygène? Walf Oxygène la tibbee. Waaw, loolu laa la wax.
Presse bi ñëpp tibbee Oxygène.
Yow dama ne la fii ku fi jël pay Oxygène nga tibbee. Bon ban man.
Walf man mii jaar naa fa.
Léegi des médias détrôné.
Walf man mii jaar naa fa, def naa fa 3 ans. Walf j'étais là-bas. Walf moom tamit école la de. Walf tamit école la.
Walf grenier am Oxygène la woon.
Fa la daan tudd.
Oumba Gaye sa xarit Raay BFM la jaar, le grand technicien.
Ay yow bàyyi leen lu jàmm ñëpp.
Mor Gueye men.
Ba tey
Moo wax nañ ko sànq. Kenn du moom moo ci mën Duudu Mbay.
Mbaye Karim mi toog
Leen dimbali.
Ñi fàttali waa Duudu Mbay nag ndeysaan tawat tëral ko nii.
Waa léegi yow kii.
Duudu.
Bokk na ci ñu may jokkoon
Foofu sa Oxygène.
Ak Duudu Mbay.
souvent Duudu Yande.
Duudu Mbay ndeysaan.
Dafa am tawatu bët.
Duudu ndeysaan waaw.
Na ko taskatu xibaar yi di fàttale ko di ko gestu.
Côté sport waaw.
Persi.
Sosi Seydina Omar Sy.
Ah moom mbokk Moom mbokk kii la mbokk.
Duudu Mbay nañ koy gestu.
Amoon naa fa benn xarit.
Nañ koy gestu, nañ koy gestu, maa ngi koy jokkoo souvent.
Mara.
Sama xarit la.
Nañ koy gestu.
Duudu ndeysaan.
Tam yor santé bi foofu.
Dafa tëdd. Nañ koy gestu bu baax Duudu Yande.
Loolu yaa ma ko wax.
Mbañik sama xarit. Mbañik moom sama gaañ la.
Père Mbagnick.
Mbañik sama gaañ la.
Léegi dañuy ñëw ci ñaari tës yi parce que tey tës yi dafa gudd déjà, tey ñaari tës la na am.
Ah.
Am nañ tës benn sëy bu méttee métti, am nañ tësu xaru.
Xaru lan?
Pour naa def.
Te am nañ fii ñaari brève yoo xam ne faw ñu tës ko.
Fii réew mi toll muy xaru. Di ko anticiper.
Libération mu ne fan yee, xam nga fan yee su ma doon tëj maa ngi wax ci ay sëg, ay néew yu ñuy sulli ca Kolda.
Waaw, ah kay.
Am na benn meeru 50 ans bu faatu ñu sulli ko. Moom su ma juumul dañu ne ci càngaay ba lañ dagg. Am na xale bu góor bu ñu sulli woon diri ko ba ci taatu garab, jël ay tonton Ousmane Diouf wax nga dëgg ci nga bokk de, jël ay xob muuroon ko ko. Am na koo xam ne ñoo daggoon ay cëram bàyyi fa yax kese. Nee nañ nag Libération mu ne ndekete jàng magie noire moo taxoon ñu ko doon def.
Eh waay sam.
Xam-xam bu ñu
Nee na diggante le 16 ak le 19 mars ñett ciy néew sulli nañ leen te néew yëpp ba leen fa dencee yàggul. Nee na nag waa ji di Amadou Diagne bokkut ak sama papa Amadou Diagne Fojeka de, du def lu ñaaw, du wax lu ñaaw. Ku xuloo ci réew bi mooy jubóole. Xale bu jigéen wala góor bu amul liggéey ci réew mi mu jox la.
Médiateur.
Médiateur bu mag bi borom Fojeka mi ngi noonu. Afrique nag bu ñuy soqaleeku Amadou Diagne a tax.
Ci wàllum koom.
Ci mer Afrique gii bu ñuy wax nag naan dañuy wàllum soqaleekoo moom suñu bopp. Fojeka moo tax Amadou Diagne sama bàyyi bopp ji, sama bàyyi xol bi.
Forum de l'économie.
Tubarkal.
Nee na ins la, ins la waaye sama papa ji Amadou Diagne, xam nga ne Amadou Diagne bii bokk wuute na Amadou Diagne moomu. Nee na Amadou Diagne nag dafa demoon ci Salif Balde ngir mu jàngal ko. Léegi Salif Balde moomu di ko wax ne ko pour nga mokkal faaw nga sulli ay néew, am yenn yoo xam ne da nga ko ciy jàng daal.
Moom lay def exercice quoi moom.
Waaw, da doon def exercice ci néew yi.
Exercice.
Moom du sulli ay néewam.
Fa lay jànge daal.
Dafay exercice ay mbokkam.
Teg nañ leen loxo, ñett lañ ñoom ñëpp.
Bu doon ñu lay teg loxo sax, loxo, tànk ak boppat yëpp dañ leen war a teg.
Ñoom ñëpp tey jii lañ leen di présenté leen procureur bu Kolda.
Jar na ko. Jar na ko.
Leneen lu yéeme li mooy
Avec fi doon def magie noire petit soutien.
Petit soutien. Libération mu ne beneen tës bi Kaolack la amee.
Sénégal bu nekk am na.
Waaw.
Mu sëriñ moom.
Xale bu jigéen bii 16 ans la am.
16 ans.
16 ans. Nee na dafay dugg parce que lii la wax enquêteur yi, Libération bind ko. Nee na dafa doon romb dégg turandoo yaayam, moroomam ak faram di xuloo bu am 22 ans. Turandoo yaay bi naan far bi danga ko daf ko trompé ak beneen gel. Xuloo ba daal metti.
Moom xale bii am 16 ans jël paaka ci benn taalibe bu taxawoon foofu, jam ko, xale bu góor bi am 22 ans, mu faatu.
Waaw, lu ko boole?
16 ans.
Lu ko boole ci xeex bi?
Moom da nga maa trompé rek mu jël ba paaka.
Du moom la ñu trompé sax.
Du kin trompé jam de.
Moom kay daa dégg da nga maa trompé rek. Turandoo yaay ji mu jàpp mu jàpp.
Moom deret a ko yëngal.
Neen xuloo baa metti, waaw kay.
Wala fit a ko yëngal.
Doon sot.
Ah.
Doon sot.
Léegi.
Deret a ko boole ci xeex bi.
Waaw, deret a ko boole.
Wala fit moo ko boole ci xeex bi.
Deret ak fit, xale yi noonu fit léegi de.
Léegi fu 16 ans di farantoo bay wax yi nag trompé.
Waaw, ci Yàlla. 16 ans tamit.
Fu ñu jëm? Boo amee doom bu jigéen sax da ngay tiit.
Ah, man jam ñaar dama fu ma jëm. Barke Rasulullah.
Mu ñëw rek yóbbu leen ci internet.
Falaay falaay
Mais fii moom it. Yow xuloo jàmbur.
Waaw.
Deret a ko yëngal.
Xaw ma xurfaan jàmbur.
Loo ci sëqati?
Waaw.
Loo ci sëqati?
Yow laa sëqat waaye.
Yow war nga maag waroo maag da nga maa trompé trompé wu ma yow.
Nga gàddu paaka jam.
Mais est-ce que moom réellement wér na?
Waaw, loolu jar na laaj.
Est-ce que xel mi neex na?
Lépp nekk na au rendez-vous.
Ndax salaamaaleykum, waaleykum salaam, ñaari xuloo boo fekkeewul.
Waaw.
Jël paaka jam kenn.
Te
Loolu aussi war na, est-ce que xel mi neex na tamit?
Déedéet, gu nekk 16 ans sax laa lay wax.
Waaw, 16 ans.
Si jigéen.
Sama buur kay.
16 ans.
Bugaan rajo Teranga la jógee.
Teranga bu fee. Borom revue de presse.
Teranga dañu bëri xam na ko.
Teranga la jaar.
Teranga la jógee.
Teranga moom fii moom bu dul oxygène moom xam
Daan na dédicace lu rëy.
Ak raay bi.
Teranga moom.
Jibi Ndiaye nee na dafa réer carte grise, licence, assurance DK 87 43 N ci benn taxi depuis jeudi vers 21 heures. 77 584 30 33 ay ca mbay.
Teranga mooy rajo Gol.
Acca, ñu ñëw ci àndala bu rek doy waar.
Rek doy waar.
Rajo Teranga.
Dana Teranga bu Ndar bi.
Burgol be Jaañ bi, waaw. Bu nekk Ndar.
Fa njaan maye Fa njaan maye dédicace.
Moom la de, waaw. Daa mel ni mooma de.
Ah, ñu ñëw ci ñaar ñi.
Àndala bu rek doy waar.
Ay ca.
Acca, bismillah, tàmbalil ma.
Àndala buri nee nañ 25 000 lay jar.
5000.
Kase.
Aha.
Lu baax lu nekk qualité day cher.
Tubaarkàlla.
Laaj ma lu mu mën.
Lu mu mën?
Éjaculation précoce.
Moo ca mën.
Faiblesse sexuelle.
Amu ca morom.
Hémorroïde.
Da koy dindi ba mu set.
Bi ci biir ak bi ci biti.
Bi ci biir ak biti biti.
Biir bu sol air.
Moo ca mën.
Ulcère.
Amu ca morom.
Fatiguement général.
Tubaarkàlla, àndala buri amu ca morom.
Sinusite allergique.
Da koy dindi.
Bët yi fulu.
Da koy leeral nañ.
Nga mburle.
Waaw, tubaar.
Baa ngay xool di xap-xapal.
Waaw.
Dina renforcer sa virilité.
Ba mu ba waaw ba Waaw, tubaarkàlla.
Da koy kàntanal. Waaw.
Kooku mooy àndala buri.
Kooku mooy àndala buri, ñaata lay jar?
5000.
Kase, qualité la, day cher. Doy waar. Daal di dikk, ñu muy jar?
Doy waar 3000 lay.
3000 képp.
15 000, waaw.
Amul benn effet secondaire.
Déedéet, amu ko.
Ndax poudre naturelle kese la.
Wallaay ndeysaan.
Laaj ma lu muy faj.
Aca, lu muy faj?
Purification du sang. Da koy setal.
Da koy setal.
Du am benn embouteillage. Deret bi day circuler normalement.
Ba mu set.
Ci rein yi waxi noppi. Faiblesse sexuelle.
Moo ca mën.
Hypertension.
Amu ca morom.
Mboolem ulcère boo am.
Da koy faj.
Seere bu yàgg.
Da koy faj.
Constipation chronique.
Da koy dindi ba mu set.
Ak yeneen loo xam ne nii laa leen wax. Buuñaa la, mi ngi ci biir.
Te 3000 rek lay jar. Képp koo xam ne bëgg nga ànd laa buri boobu nag, wooteel ci 78 598 06 06 wala nga def 77 478 12 12. Te nag dañ la koy livrer ba fa nga nekk. Gis nga foofa nag, bu la ko jaayee te gisoo ci résultat, da ngaa ñëw ñu delloo la sa xaalis ci kàttanu Yàlla.
Àndala Buri présenté par groupe.
Amul morom, benn la fi moom ànd laa buri. Daw leen ngeen wuti ko gaaw. Ànd laa buri ak doy waar.
Le groupe.
Aca, ana Canal?
Canal Plus moo leen doon may moom it seen émission Tës. 1000 francs la à partir de la formule évasion. Ngeen mën a seetaan seen série yu neex yu maman yi nga xam ni wax dëgg Yàlla mi ngi toj réew mi.
Moom daa maye.
Mbay, joxeel numéro bi.
Ay ca, kon joxeel numéro bi yow.
Aca, bismillah, numéro bi yaa Aca.
Bu àndalaa buri.
Non, numéro canal bi.
Numéro canal bi.
Ah, bu canal bi ngay laaj.
Canal.
Le piment.
Ah, y a piment.
Y a piment Dans canal.
dans canal. Numéro baa ngoog, jàpp leen, 33 la, 868 17 38, 33 868 17 38. Madame Diko nee na y a piment dans canal.
Mu ngoog, képp koo xam ni bëgg nga ci canal daal nag, wooteel ci numéro yooyu ci kàttanu borom bi. Ñu daal di lay wutal ci abonnement yi. Canal daal fi mu ne 1000 francs à partir de la formule évasion.
Daa maye. Daa maye.
Day maye. Jaayut.
Tàng jër, tubaarkàlla.
Jaayut, day maye.
Yokku waa nga fa.
Day maye, jël leen numéro bi. Ñi may laaj canal 1000 francs bi bëri na lool.
Jël leen numéro bi, waaw, numéro baa ngi noonu, jël leen ko. Waaw, rob yeexati ñàkk la robati rëccu.
Tës bi. Ndaw si nee na jëkkëram takk der la. Peut-être sax amul importance trop ci tës bi. Ndax nit ki moom na nga mel, fa ngay liggéey du ko déterminer. Ndaw si nee na Waa ji dafa takk ñaareel, bonjour les dégâts.
Ay waay, ñaareel.
Naka jekk kay.
Génnee ay doomam ngir fat jabar.
Waaye kooku laa
Génnee doomam.
Ngir fat jabar.
Fat ñaareel bi.
Yóbbu doom yi dëkk ba.
Andi ñaareel bi mu dikk.
Ngir fat ñaareel bi, mais mujj ko indi sax, mais terewul doom yaa nga dëkk ba.
Ñaareel ba am na doole.
Nee na fa mu teg doom yi dafa am ko fay violé.
Eh.
Te doom yi jigéen nañ ca. Ñu ne déeta, waaye borom kër gi lu tollu 5 jàpp 6 weer du fanaan ak moom. Su ay see ci néeg rakk yi lay fanaan.
Ah, ñaareel moom mujj naa kii di.
Ñu ne déeta, waaye mu koy jiiñ njaalo.
Waaw.
Ba xuloo na ca kenn ca koñ ba, koñ ba ne ko sa jëkkër jiiñ na la njaaloo, njaaloo kat la.
Aawa mooy yaay.
Dóor na ko ba toj bopp bi, day crise fi mu ne.
Ëpp na.
Oh.
25 ans lay am, xale bi jigéen bi.
Kan kooku ñu doon noonu?
Kii sëy noonu sëy.
Mais neen dafa bëgg sëy rek.
Moom ba mu koy jël.
25, xanaa xale la.
Kooku normalement ba mu koy jël.
25 xale la.
Ay 17 ans lay am, ay 16 ans.
Xam naa teel a sëy la, teel a sëy.
Ci la war a am njaboot boobu.
Ndeysaan. Ñu koy
Waaye takk ñaareel nag warul mën a tax nag nga def sa aawa nag.
dëgg yàlla Dëgg yàlla.
Ñoo am doole.
Danoo féroce.
Féroce.
Doy waar, waaye tamit lu doy waar doy waar ànd ak sa xel rek.
Waaw, bu dëgg xaral doon ko
Ñaari doy waar doy waar da nga ànd ak sa xel rek. Tamit bu fekkee da ngaa xaw a beexi xel tuuti, amaana da ngaa jàng de.
Da ngay équilibré.
Bu la yàlla dimbaliwul, bonte ak ndimbalal yàlla dëgg.
Ah, surtout ñaareel bu ci ànd ak mantulaay.
Aha, bonte.
Góor yi jàng ak a ñëw.
Waaw.
Waaw.
Bonte ak ndimbalal yàlla.
Yow xoolal. Mooy seen deuxième tour.
Bonte ak ndimbalal yàlla Da ngaa jàng de.
Parce que dañuy ñëw ak seen i mbir.
Seen i mbir.
Ak seen i bagage.
Doy waar tubaarkàlla.
Fekk aawa moom min ngay bagage am yëpp.
Waaye nag ak lu mën a xew mbay, jigéen moom danga koy
Moo tax aawa dafa war di renouveler.
Waa, di yeesal.
Waa, di yeesal.
Di mise en jour sa bopp.
Aawa da ngay war di renouveler, di yeesal, di mise à jour.
Ci baax.
Lu ko may rek.
Waaw, bu ci jege man day tegaat kaa kenn du la jën jàll.
Waaw, mais bon, mais del yeesal rek.
Ku ci jege mant.
Jëkkër boo ko jumbalee moom.
Du takkal ñaareel de.
Arène bu ne.
Ren Doudou Bakar Sarr.
Dara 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 lii.
Doudou Bakassar. Arène Gabar Ndóori.
En tout cas daal lu mën a xew mooy.
Ñoo xam ne lu ne nañuy daj seen ménage, teewul gars yi dem takk ñaar.
Lay dëgg la.
Waaw, mais n'empêche.
Xam nga bu doon baax
Am na nooy téye sa jëkkër du la kii.
Man bu doon baax ndong dëggal du ma takk ñaareel. Ndax sama jabar jee tubaarkàlla, waaw.
Aawa yaay.
Mais ku baax la.
Aawa yaay.
Waaw, moo gën. Ah, daa gën de.
Très bien.
Wax dëgg yàlla.
Doliprane.
Non, dafa gën, barke yonent bi. Ngay caaxaan.
Doliprane mais.
Jàbba yaay buur mais.
Esprit.
Non, jàbba yaay buur daa gën. Ah, ñu ngi déglu.
C'est que ñaareel man li c'est que ñaareel day de c'est que yenn ñaareel dañuy déranger.
Waaw, dañuy ñëw ak seen i ab
Dañuy ñëw ci kër gi. C'est que ñun avant buñ ne déjà yow si takk gi rek vidéo yi ñuy def di war ne ay fii maa fi ne. Ay ñëw naa tey kër gi neex. Yenn xeetu photo yi. Di annoncé couleur bi.
Li fees ci internet bi keroog na fi jee mi ngi posté benn soxna soo xam ne ñaareel la. Man daa ñëw indaale
Borom jaasi ji, waaw. Loolu mooy su ma ñëwee yow da nga may xajal.
Da ngay butti waate.
Mais justifié na ko, nee na ci restaurant la nekkoon, te restaurant dafa fekk loolu.
Léegi yow fekkee noonu nga
Da doon ambiance rek. Restaurant genre libanais yooyu la.
Da doon tooñ noonu quoi.
Ah kon waaw, da doon
Mais ñoom ni ñuy duggee ci sëy bi. Moom it aaw bi danaan xaar comme yow lii nga andi. Xaar boo ñëwee fekk ma.
Cheikh Ahmed Cissé, sama rakk ji am melokaan ji, maa ngi lay nuyu bu baax, Cheikh.
Cheikh Ahmed Cissé.
Sama rakk la waaye dafa am melokaan, am jikko, am nu mu mel.
Moom it.
En tout cas.
Dafa am nu mu mel.
Ko ñeme day.
Ah bon.
Cheikh.
Ahmed.
Cheikh maa ko xam, mën naa bind téere ci moom.
Ndeysaan, ku baax la nag ndeysaan.
Maa ngi lay nuyu waa baax, moom def na ko.
Ku baax la nag.
Baax na.
Man maa ngi ko xam.
Am na yërmande, xol ba rafet na.
Pape Diouf ku njëkk.
Waaye day.
Ku baax la.
Cheikh rek.
Pape Diouf ku njëkk dafa yàgg.
Chimère, ñu dem déglu suñu tës bi.
Doo mer de.
Cheikh mën naa bind livre si moom.
Sa xarita.
Di ma ko xamal.
Yéen a far.
Léegi mu message la kon.
Yow Aïcha Chimère.
Aca bismillah.
Waaw, dama fi ñëwoon de pour wax leen sama problème, ndax bu may sëy ak moom, sama papa dafa doon dund. Léegi ma bañ tamit ma génn ci sëy bi, mu gaañu, ma génn ci sëy bi. Sama yaay teg ma fa ba jooni tey. Dem na ba respecté tu ma, foog ne aw ma ay mbokk wala aw ma kër gu ma dugg. Am naa ko kañ, waaye dangay xool ni sa famille nu ñuy sëyee nga sëyee noonu. Man sama yaay mosul tas, ba léegi mu ngi sëy sama kër baay. Moo tax ma toog ba jooni tey, waaye du ñàkk fi ma nekk. May nekk ak sama jëkkër nag, budul dara doon woon dara, ñuy sëy sëy bu rafet. Mu dem ba yàlla may ko, ubbil ko buntu wërsëg, mu takk jabar. Bu mu takkee jabar nag, maa traité yi commencé, mu yóbbu samay doom, ndax ma yóbbu samay doom ne ma dama bëgg xale yi dem vacances sama kër yaay. Ma ne ko sa kër yaay? Mu ne waaw. Ma ne ko doo xaar ñu ànd? Mu ne ma ah, fekk da ngay jaay, Dama bëgg nga toog ñoom ma yóbbu leen. Bu mu leen yóbboo, mu ne ma vacance bi dañuy ñibbisi. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Léegi nag ma bàyyi ba école ubbi, ma ne ko diw, mu ne ma naam, ma ne ko dama bëgg de xale yi ñibbisi. Mu ne ma xale yi sax foofu la ñuy toog. Ma ne ko ah, diggante nit ak yi doomam, te man maa ngi sëy ak yow, bu nekkoon dañu divorcé sax nga am droit yóbbu xale yi, waaye ñun ñaar ñu ngi sëy, nga bëgg a yóbbu xale yi. Mu ne ma dama leen di yóbbu foofu.
Parce que xale yi mënatuñu nekk ci kër gi.
Xale yi mënatuñu nekk ci kër gi.
Amatuñu espace bu ñu fanaan wala lan?
Amuñu espace bu ñu fanaan, ndax néeg boobu la bëggoon jox jabaram.
Avant muy yóbbu xale yi, waxu la woon dafay takk jabar?
Mosuma wax day takk jabar, mosuma ko wax. Mu yóbbu xale yi, bëgg a jël néeg boobu jox ko jabar ji. Ma ne ko ah, li nga bëgg a def ëpp na. Génnee doom dëggal doom, to àdduna bu mu la jaral yenn yi. Ñun jigéen ñi baaxuñu. Jigéen day tàggale nit ak mbokkam, jigéen day tàggale famille. Ma ne ko ah, li nga bëgg a def du yoon. Fu ne ma dugg fa jooy ko, samay mbokk ne ma, mu ne doom fu mu nekk xooli ndeyam, doom fu mënta nekk dina wëri ndeyam. Man tamit ma toog, mu naqari ma trop, ndax man nekk naa seen kër lu mat 2 at, sëy naa fa seen dëkk. Ndax benn frère am boo xamante ne ñoom ñaar ñoo bokk papa ak benn rakkam bu jigéen bàyyi na fa doomam, rakkam bu magam bu jigéen bàyyi na fa doomam, benn doomu frère am tëddee xale bi si biir kër gi. Ma mos ko ko wax, mu ne ma sama doom yi dee leen ma protéger. Bu nekkoon dafa yóbbu woon ku góor ki sax mu metti ma, du ma metti, waaye ku jigéen ki, te jigéen ndey moo koy yor. May wër, may wër rek.
Parce que yow da ngaa jàpp ne fi mu yóbbu noonu sa doom bi foofu noonu mën nañ ko fàtte.
Mun nañ ko fa tëddee ndax jigéen la. To xam Fekkee naa loolu si biir kër gi, ma woo ko, fekk mu ngi Dakar, ma ne ko diw, mu ne ma naam, ma ne ko ah, kër gi de am na lii.
Da nga ko mës a fekk, da nga mës a fekkee.
Mu ne ma ah, ma ne ko lii ak lii am na fi. Mu ne ma kon dee may téyel sama doom yi. Kon nag bu demee ba jël xale yi yóbbuwaat leen dëkk boobu Sama ginnaaw, xel boobu man lu ma fa fekkee moom moo nekk sama xel ba léegi.
ci sa ginnaaw. D'accord. Yéen ñaar da ngeen am problème présentement?
Am nañ problème, dañuy yàgg di am problème, waaye dama doon muñ di muñ ba nii mu takkee jabar, ma takk, mu takk jabar, ma teg ne dinaa génn si ay solution, dinaa noppale ko tuuti. Ndax ma wax la benn affaire, jigéen dafa ragal, ragal boo xamante ne góor boo ko defee lu ko metti mu dem uti soxna, waaye jigéen boo ko defee lu la metti da lay suur. Te jamono bu ñu tellu nii, comme moom moo ma ko mosoon a wax ne ma bu mu metti ba nga daw bàyyi sa njaboot, kon damay toog téye sama njaboot te Yàlla rek tax. Gisuma ko guddi nag, gisuma ko bëccëg.
Kañ nga ko
Tëddul ci man. Day ñëw kër ga waaye du fanaan ci man. Si néeg rakkam yu góor yi lay ubbi tëdd fa fajar mu dem yoonam. Man nag sëyuma.
Boobaak léegi bi mu ko commencé def loolu ak léegi ñaata?
Yàgg na, yàgg na, mat na lu mat 5 weer wala 6 weer.
D'accord, te ak beneen jabaram bi mi ngi Dakar fi?
Mu ngi Dakar, ñoo ngi dëkk si biir kër gi, ñoom ñaar ñoo dëkk fi muy liggéey. Ñoom ñaar.
Ok, yow yaa ngi dëkk feneen fu bokkut ak ñoom fi ñu nekk?
Waa.
Ok, ak ay rakkam ah?
Ay rakkam laa dëkkal, maa leen di toggal guddi ak bëccëg. Bi ma demee ba pexe ñàkk na, ku ma tuddee sama doom, moom ma wutal liggéey bii fi may liggéeyee.
D'accord. Léegi maanaam plainte bi nga déposé tribunal, dama ci gis ay violation physique, morale, économique. Économique, pourquoi? Lan la? Maanaam du la jox xaalis, daf lay dóor, lan moo xew?
Dóor bi yàgg na, dóor bi depuis bu ñu boobu amagul jabar ba léegi.
Daf la daan dóor?
Dóor bi yàgg na, xaaj na ma fi ba ma am si benn feebar, jële si benn feebar bu ñuy wax crise, ba léegi moom ma dal. Crise boobu ba léegi fu ne dugg naa fa di faju nag, sëriñ bu ne dem naa fa, waaye duñu gis feebar.
Daf maanaam dóor yi mu la daan dóor, du dala da lay da ngeen di xeex wala daf lay jël, day jël karawaas di la dóor wala?
Non.
Daf lay
Maanaam lu mu yor rek, lu mu yor rek, loolu la ma koy def.
Lan moo leen di jotale ba tax mu sew.
Comme ay wax yu sew rek, maanaam Waa, comme dañuy nekk si biir kër gi, muy wax yenn wax, ma ne ko bu ma wax lii, ndax jigéen tamit boo ko tiimee di ko saaga du ko nangu. Jigéen boo ko tiimee, dañuy nekk si jamono boo xamante ne en tant que nga nekk loi, boo nekkul woon loi sax ñoo xam ne ah, maanaam xamul dara.
Moom policier la?
Moom policier la, policier la.
Policier la.
Waa.
Léegi maanaam, mais bu la masaan dóor, yow naka ngay réagir? Da ngay woo papaam wala da ngay woo sa papa?
Damay dem di boole, te xam nga Olof Njaay dafa ne boo amul ginnaaw comme ñu la daan day yomb. Maanaam sama papa génn àdduna, samay fereel demewuñu noonu, sama yaay néew du doole la. Man nag maa jël sama matuwaay ne sonn, ndax sama yaay dafa woon ne borom kër kenn du ko yóbbu si yoon, waaye dama sonn, xam ne dama yore njaboot bu sew, te su ma reyee may perte, ndax wax na ma ko si biir dossier yaa ngi nii, su ma reyee damay wut avocat bu baax. Kon xamal na ma man aw ma ginnaaw, te su ma ko reyee sama fou, ndax bu tëddee kaso bu yàggee tamit yàgg yàgg day génn. Kon man mi tëdd si suuf, kon nan laa mën a di layoog ak sama borom kër? May ñaan ndimbal fi ma ñëw nii nag, mu indi ma sama doom bu jigéen, même bu fa bàyyee bu góor bi, ma samal ko sama bopp. Ma wax ma xamal leen ne nag képp ku si mën dara na ma dimbale, muy homme de tenue, keneen ak keneen yaa si bokk yemale. Ndimbal rek lay ñaan.
Moom mi ngi en service ba léegi nii fii à Dakar?
Ba léegi moo ngi à service, ba nu may waxee ak yow tey kër ga la nekkoon.
Tey ci suba si?
Tey suba foofu laa ko bàyyi.
Yéen a fanaan?
Dem na ba may jiin sax, maanaam dossier bi ma doon lijjante di yéeg di wàcc, mu may ne day njaalo. Ma ne ko di nga dund ba dee doo ma gis, ndax man dama nekk ñaari làkkat. Ndax xam nga chaque jour mu ne dafa def sama téléphone xaw ma lan, chaque jour fi may jëm dossier yi laa doon lijjanti. Fu ne dañ may woo foofu ne ma demal fii, fii lañ la yóbbu, demal fii, may yéeg di wàcc. Mu dem ba wax ma ne moo boobu taxaw si fi ma dëkk, mu ne ma da nga am jëkkër am far. Ba koñ ba sax damay rus a génn foofu pour dem xëy, ndax kii boobu moo boobu mu ma wax. Waaye moo boobu dama koy bàyyi ak Yàlla. Yàlla moo ma tuumaal, waaye Yàlla dina leeral lépp si barke Seydina Muhammad. Loolu rek lay ñaan.
Yow actuellement nii, maanaam bi nga demee tribunal, lan nga fa jëlee?
Tribunal dañ ma expliqué, ma expliqué leen li may dund. Ma ne leen de dóor yi metti na, ñàkk joxe dund bi metti na, ñàkk téye bi metti na, te bëgguma def lépp lépp loo xamante ne yoon bëgg ko. Ndax tey jigéen tey boo ko defee lu la metti, mën na la fekk nga tëdd mu rey la wala noonu. Loolu bëri na fi. Góor tamit mën nga ko def lu ko metti, mu tëdd mu rey la. Loolu bëri na fi. Balaa loolu nag di juddu, sama doom di am mooy dama bëgg yoon def liggéeyam ba pare. Ñi may seetaan wala ñi may déglu, ñu def seen liggéey, ñu xam ne man néew du doole la, aw ma takkuma, sama yaay amul takkul, sama baay dundul. Képp ku si mën dara nekk na ma jàppale.
Yow lan nga bëgg? Tas sëy bi wala récupérer say doom wala lan nga bëgg?
Man sum jaree sax, man sama doom na ñëw mu bàyyi violence. Bu nekkee tamit mënu ko bàyyi, na ma may baat. Ku nekk ñaan lante moo gën balaa moo may rey, samay doom di ñàkk wala may defal mandarga ba keneen bu ma gisee sax du ma mën a sëy ak moom.
Da nga koo ñaan baat moom?
Ba léegi ñaanaguma ko baat, ndax damay samay mbokk dañ ne bu ko mos a ñaan baat, bàyyi ko nga toog nga seetaan ko. Waaye toog bi dafa yàgg to man xale laa, 25 ans laa am, mënuma toog di xaar góor ba kañ te ma nekk xale. Bu nekkoon man mag laa sax, yenn âge yi laa mën naa ko muñ, waaye 25 ans laa am.
Maanaam diiran bu mu la abandonné yëpp, ci li nga wax, mi ngi ñëw ci kër gi, du la xool, amul benn yoon boo xamante ne ni sa xelam dina nekk ci yow.
Tey Jote naa ak nit foofu sax, ñu woo ko si benn chef de quartier, ñu xamal ko ne man lii ba ma bëggoon porte plainte, ndax samay mbokk dañ ma ne demal porte plainte.
Ki nga joteeloon foofu?
Foofu loolu la ma wax, mu ne ma sa jëkkër nee na njaalokat nga.
Ci wax jooju ci ngeen xuloo yéen ñaar, ci ngeen xeex?
Waaw, ci wax boobu la ñu xeex. Mu dem ñu woo ko, mu waroon ne ah, borom ndeyu mbili bi nekk fi liggéey na, waaye bàyyi ba mu ñëw ñu toog ñu waxtaan. Waaye dafa dem wuyu ji ñooñu. Ba mu ñëwee waxuma dara si. Léegi samay mag tamit woowaat nañ ma ne ma feeg waxu la dama demal porte plainte. Léegi la sama mag bu jigéen woo ma ne ma demal porte plainte. Léegi ñun ñu dem wuyu. Ma ne leen waa léegi bàyyi ma def yoon lu mu bëgg, ma dem porte plainte. Waaye ndax kooku dafay dégganteeg moom téléphone.
Ñoom ñaar dañuy wax.
Dañuy wax téléphone.
Te moom dafa taxaw carrément, mu ne la sa jëkkër dina yow jaalokat.
Njaalokat.
Yow jaalokat nga yow.
Ah, Yàlla moo mën a àtte lépp. Loolu man Yàlla rek laa koy bàyyeel.
Non, mais moom daf laa wax, man dama laa laaj.
Ah, man duma moom, duma moom te duma ko mës a doon. Tey nag su ma mayoon sama baat, am naa droit def ko, te duma ko def ba keroog may dee. Man wax naa ko ko, nee naa ko nag deret njaalo day nekk si deret, njaalo ak biiral day nekk si deret, waaye man nekkul ci man. To man kër gi ma juddoo ak kër gi ma yaroo ak ñu ma juddoo, doom bu amul baay sa amu fa. Su ma xamee biiral moo ma ko xamal, mu am ak moom ñaari doom te takku ma, moo may doog a takk si benn doom. Kon nag su ma amee biiral ton moom la. Man suñu kër amul doom bu amul baay bu fa nekk, amul. Maa ko fa njëkk a indi, muy moom, muy moom maa sëy ak moom, maa moom maa nekk ak moom, ma am ak moom ñaari doom yu góor, benn bu góor, benn bu jigéen. Sama baay ne ko doo fi tegati sa tànkatu takkoo, muy takk bii tey. Te bu ma takkee ak moom ba léegi, bu ñuy sëy ba léegi, mosuma am bànneex si sëy. Événement du jot ba mu jënd ma yére boobu takkagul jabar, waaye dama ko doon muñ. Ma xam ne dem maanaam sëy naa dëkkam, xam naa situation am, moom la yekk yaayam am doom buy liggéey. Kon moo tax ma nekk ma xam ne ah, kon amul moo tax. Waaye bu ma sëy ak moom ba léegi, mënu ma ne mos naa sol Getzner damay fen, mos naa sol tisi bu foor damay fen, damay jaay di daan doole.
Ñaata at ngeen sëy?
Am na 10 at.
Sëy ngeen 10 ans?
Waaw.
Mais 10 ans yi, ci li nga wax, amul benn yoon boo ci amee bànneex seen diggante?
Mosul am. Si dóor laa dëkk, si saaga. Waaye su ma wooyee sama yaay daf may ne muñal.
Mos na la dóor ba nga gaañu ba dem hôpital?
Déggul ma la wax, xaañ na ma si digg bopp bi. Boo bëggee ma won la ko. Ba ma nekk si laa jëlee feebar bi ma amee tey.
Feebar crise bi ngay À part xaañ boobu mu la xaañ ci bopp, amul beneen?
Kii crise bi may def nii sama jëkk. Mooy dóor bii nii ma lay joxaat nii moo mujjee, mooy bii nii ma la Mooy dóor boobu noonu, dóor na ma si ay mat na ay 3 mois, 4 mois, ba borom kër ga ñëw foofu.
Kañ la la mujjee dóor? Boobu yéen a ngi nekk di fanaan?
Waaw, boobu ñoo ngi fanaan. Si la fippu nag dem takki beneen jabar.
Ok, bi mu la bi mu takkee beneen jabar ba léegi, yow joxu la sa ay?
Mosuma jox sama ay.
Te yow yaa ngi ci kër gi?
Maa ngi si kër gi.
Di continuer di togg ba léegi?
Muy toggal ay frère am. Su ma liggéeyee ba wàcc ñëw togg. Su nekkee damay kii samay togg, ma togg lu bari dugal si frigo bi. Suñu xëyee, suñu ma wàccee, jarbaatam tàngal, ñoom ñu añ. Su ma ñëwaatee togg Mooy joxe 2500 dépasse, waaye da koy neex nag, du chaque jour de, da koy neex mu def.
Moom mooy joxe dépense bi?
Te bu may ñëw nii de yoruma dépasse bu ma toggee añ tey sama kër.
Léegi boo Demee kon ñooñu duñu lekk tey.
Tey su ma demee, ñooñ duñu lekk fekk ñëwuma.
Yow moom bu la joxul tamit da ngay toog.
Damay togg, ndax restaurant bi may liggéeyee dañ may jox, ndax borom restaurant bi dafa am lu mu séq ak sama yaay, daf may jox. Wala yenn saay samay xaritu yaay, yenn saay sama mag bu jigéen ñëw na moo may yónnee xaalis. Tey boo xoolee si yëpp ay message yëpp dama ko bàyyi sama téléphone, ñu ma yónnee xaalis yëpp, muy samay sœur, ay samay frère yëpp, message yi mosuma ko effacé, mu ngi sama téléphone.
Parce que da ngay xaar ëllëg.
Waa, ndax benn classe am tamit mu ngi ci biir message yëpp a ngi ci biir. Ñoom tamit dañ may ne dañ may yónnee xaalis, ñoom ay classe am yooyu dañ may yónnee xaalis.
Ñoom tamit xam nañ seen relation yéen.
Xam nañ ko ba ñooñ tey su ma toogee ba heure bi sax ñooñ la, ay classe am lañ, ñoo ma yónnee boobu sama gaz bële ba mu jeexee, benn classe am bu baax, kooku tamit maa ngi koy remercier, ndax tey su ma toogee sëy ba heure bi classe am boobu la. Tey su ma moyul sax li ma lay wax, classe am boobu la. Su ma toogee tamit di muñ ba léegi si la bokk, ndax daf ma ne alalu àdduna bu mu la jaral dara, loo soxla suba bu ngoon muy classe am boobu, soo ma yónnee ma defal. Même buñ ma jëlul liggéey sax, feet bu jotee, kii nu mu tudd, weer bi jotee, daf may may 5000 dama jënd diw ak parfum. Kooku tamit maa ngi koy bàyyeeg Yàlla, lépp lu mu bëgg yal na ko Yàlla defal.
Yow fu mu nekk nii actuellement nii, say désir lan la, lan nga bëgg?
Lan la bëgg? Na ma may jàmm, indi sama doom bu jigéen boobu mu yóbbu. Kooku lu ma gën a.
Ñu góor ñi bu la neex bu ko
Su la ko góor ki bu ko neexee na ko bàyyi, waaye doom bu jigéen bi tey su ma la ko wonoon tey da ngay xam, da ngay foog ne kii bàyyoo la, yaayam dundul sax. Te maa ngi sëy, dama teg ne man suñu divorcé woon sax dafa war a indi ma téye doom yi wala moom mu téye leen, waaye pas mu yóbbu leen.
Yow kenn, yow yaa ngi yore kenn.
Man kenn rek laa yor, ku ndaw ku may doog a feral.
Day door a fer nii.
Waaw, fer am na 4 ans.
Am na 4 ans.
Waaw.
Léegi moom keneen ku jigéen ki yow nga soxla pour mu indil la
Mu indil ma ko, ma teg ko sama wet ba lu ma Yàlla may, waaye moo gën mu nekk sama ginnaaw. Tey lu ma metti sama àdduna loolu ci la bokk, te mënuma siggi xool sama jëkkër. Nee naa même suñu toogoon ñu juboowaat sax, àdduna du neex ba ma siggi xool ko, ndax sama àdduna yàqu na, ndax moom yàqu na torop. Lu yàq sama àdduna moom la. Day taxaw sax ne aw ma kilifa, waaye sama yaay da koy rey ne ko pourtant am na kilifa, waaye doom yu nekk ak yarin ba ñun xamuñu sëy tas, xamuñu groupe si biir kër. Du mosoo defal kii lu tax ñuy ne saay, déedéet, mosul am. Tey sama matelas bi may tëdd, boo fa demee doo bu ma ko joxee sa doom yow doo fa tëdd. Te maa ngi toog ñu ne maanaam si état la bokk. Tey su ma la wonee tey matelas bi may tëdd tey, sa doom yow du fa tëdd, yow mi di wax ak man. Yëpp maa ngi toog di ko muñ. Tey lu ma sol suba ngoon sama yaay la. Yére bu ma sol ba nit ñeema tey sama sœur la, samay frère la. Te yëpp maa ngi toog di ko muñ ma, ndax xam naa situation ma koy wan nag ne kee nga takk nga mën a nax, waaye du man. Te ñeewuma leen, ndax xam nga lu taxoon du ma si xeex, du ma si xulu. Bu ni may waxee ak yow mun ma la wax ne ciment mu ngi nii, suufam mu ngi nii, te maa ngi toog di ko muñ. Ma ne ko nag kooku mu nekkal la mën a nax, waaye pas man mënu ma nax, ndax man nekk naa ak moom. May ñaan rek képp ku ci mën dara rek.
Instant yi nii bu ñu la jubóowee ak moom di nga toog nga continuer sa sëy mu mel ni mu meloon.
Waaw, mën na mel ni mu meloon, waaye dootul mën a neex, ndax ci sama xol jeex na ci moom, yàqu na torop. Su ma la ko waxee damay fen. Tey suñu toogoon tey lu ma toogloo ba léegi njaboot ji tey, même bu ñu tegoon di fanaan ci benn lal sax, maanaam mbëggeel bi daj na, sama xol jot na yàqu ci moom torop torop. Mënatuma ko muñ, mënatuñu toog man ak moom, ndax nit bu tàggalee nit ak doomam te muy dund métti na torop. Waaye bàyyi naa ko ak Yàlla. Ma njaboot bu mu yóbbu mu tàggale ma ak sama doom, ndax jigéen ma xamal ko jigéen day yàq, nu mu mënee defar noonu la mënee yàq. Jigéen dalay tàggaleeg sa njaboot, jigéen dalay tàggaleeg sa famille, muy man ak keneen ak keneen moo si bokk yéen. Damay ni sama doom te Yàlla rek tax, muy ko jigéen ki, ku góor ki sax garaaw, waaye jamono bi dafa tas. Xale góor yaa ngi sàkku xale yi, xale góor yaa ngi yàq avenir xale yi. Mu tàggale ma ak samay doom, mu yóbbu leen. Gisuma fii ak 2 at mosuma gis sama doom. Jox ma paas mu ne dama seeti sa doom. Man loolu rek moo nekk lu yàq sama xol, sama diggante ak Wax naa ba sonn, ay kilifaam moom dañu dem sa ba moom la ñu faral.
Woo nga ay kilifaam wax leen?
Man tamit ma toog ma xam ne.
Parce que est-ce que du lim leen di wax ne yow noonu nga mel moo tax?
Waa, xam nga nit, sëñ Babacar dañ ne duñ la tuumalee da ngay dem ba àdduna setal sa der. Man àdduna rek moo mën a setal, waaye du nit. Dëkk bi ma dëkk tey, fu ma juddoo, fu ma yaroo, boo fa demoon nga ne leen tey diw moo def li, dañ leen ne déedéet, ndax man sama baay defar na sëy bu ne, sama baay tudd na doom bu ne. Kon tey soo demee dëkk bu ma dëkk nga ne leen tey nii laa mel, duñ ko gëm. Nii la sama yaay mel, duñ ko gëm. Moo tax yenn saa yi dañuy dégg sama sëy am na problème, ñu ne déedéet, diw deful loolu. Waaye man ni damay ñaan Yàlla rek, bu nekkee fii Sénégal ku amul doole, maanaam amoo, duñ la teg ngay nit, duñ la respecté. May ñaan Yàlla rek ñu dimbale ma to Yàlla rek tax. Loolu rek lay ñaan Yàlla, ku ma dimbale rek lay ñaan mu indi ma sama doom. Même su ma doxul lu ma lekk sax garaaw, waaye naa gis sama doom rek moom ma gën. Deewul, ñoo ngi dund te maa ngi sëy ak moom. Kon lan moo tax mu mun a jël sama doom dem jox leen jigéen?
Booy wax nañ la condition yi ñu nekk fële, seen maam lañ nekkal.
Booy sax bu ma leen waxee, bu ma leen woowee pour appel bi bëgg a gudd sax, dañuy dagg appel bi ndax Ñoom ñu mu nekkal, ndax moom moo leen di wax loolu.
Kan moo koy dagg? Kan la nekkal?
Sama benn wujju peccor ga bu baax, kooku tamit ku baax la. Waaye am na sama benn njëkk bu fa nekk, ay doom yu góor yëpp ñu nga fa. Kooku dafa amoon problème ak jëkkër ji, ñëw toog kër ga ba jëkkër ji mujj gaañu si ginnaaw ba yéeg mu ngi kër ga. Te kooku tamit ay doom yu góor kese la am si biir kër gi, ñoo ngi ci biir kër
Te kooku la ay doomam violé woon foofu noonu?
Non, keneen la.
Keneen la.
Keneen la doomam violé woon doomu kiiwam ci biir kër gi. Ma fekk te kooku tamit, kooku ñu violé woon doomam ci biir kër gi la doon.
Te loolu mujjul fenn.
Mujjul fenn, dañ ko waxtaane, mujjul fenn. Kooku ñu violé woon doomam mujj na tasul sëy, waaye dafa génn ay doomam dem. Ba mu demee, jëkkëram moo ko doon fekk foofu, ndax amatul nekk si biir kër gi. Mu dem ak doomam. Doomam boobu moo ngi fu mu nekk nii léegi nag. Yaayam moo perte, góor ki kooku pertul, yaayam moo perte.
Loolu ngay bañ mu arrivé sa doom.
Loolu rek moo tax.
Yow sa doom bi bu ñëwoon nii, da ngay continuer nekk ci kër gi di continuer.
Boo léegi kon déggoo lu ma la wax, su neexee sa bu mu tegati tànk. Man sama doom boo léegi ni may wax ak yow, sama doom laay sëy. Nee naa la sëyu mag jëkkër, ndax koo gisul looy sëy, ku la defalul nooy sëy, ku xamul ndax feebar nga wala lekk nga wala naan nga looy sëy. Xam la laay bañ? Baatu ginnaaw, sa yaay fii la sëyoon, tas na fi, demaat feneen. Man loolu laay bañ. Man damay ni sama doom toog sama wat ba lu ko nar a dal, ma man ma fekkee ko, ma gis ko, man moo ma gën a.
Doomam nag lay laaj.
Yomb na.
Ci
Li nga daal yombul
mu wax nii de.
Metti na de.
Metti na. Wane na ne ci waxin ku bëgg sëy la, ku bëgg jëkkëram la. Jigéen ju baax la tamit. Xam nga nag ñuy tuumaal moom mu doon toog ne la gaañ di wax dëgg la.
Tuuma sax
Waaye jëkkër ji de, bu dee takk der la te mu doxalee nii ni mu ko waxee, moom am na droit ci ay doomam. Ndegam nit da ngeen di divorcer sax mu am droit ci ay doomam, waxan tumalaat
nekk ci buum.
Ah, man de moo ko doon xelal, dama koy wax mu dem brigade prévôtale.
Pour doom yi.
Ah waaw, kàllaama ji waaj.
Parce que boo ko dégloo nii, dafa bëgg a waaji ba léegi de.
Ba léegi. ku bëgg téye sëyam la.
Mais boo déggee Waaye nag boo déggee nag jeexit waxam.
Parewul sax pour
Jeexital waxam, nee na xolam jeex na ci waa ji.
Waaw, dafa mer.
Waaw, non, waxu jigéen la.
Nee na xolam même bu ñu bokkoon benn lal tamit, xolam génn na ci waa ji.
Mais terewul nee na bëggul tas sëy bi.
Am na ñoo xam
Nee na bëggul tey tas, xam nga loolu contradiction.
Mbay.
Nee na pare na pour muñ na ay doomam.
Am na ñoo xam Am na ñoo xam ne du ñu sëy si, dañuy seey si. Kii daa seey si. Kii
Ci ay waxam de.
Nee na ay way juróom yàgg nañu defar ay sër ay sëy.
Yow kii lu mu dund, am na ñoo xam ne genn wàll gi bu ñu ko dundoon rek kenn waxatu ko.
Kenn waxatu ko, dëgg la kay.
Mais koo xam ne yow dóor nga ko ba muy crise, mu toog sa sëy ba rek.
Mu dafa bëgg sëy.
Kii ak loo ko mën di def du fa jóge.
Ndeysaan.
Parce que d'après nu mu waxee, affaire de famille la, ñoom dañuy toog si sëy, toog fa ba mu jeex.
Kon solution bu njëkk mooy na waa ji ñëwaat rek moom it.
Waa ji kay.
Ñëw, ñëw, na ñëw.
Waaw, moo tax
Comportement bi moom est-ce que waa ji
na waa ji dikk bu ko defee xam ne Gis nga foofu koo xas ba amal ay tout tànk, donc war a fonk.
brigade prévôtale. Ah, man loolu laa bëgg de.
Gis nga gis nga sëy gis nga sëy.
am ñaareel rek jël sa aawo Teg ko tous les péchés d'Israël.
Sëy dafa doon loo xam ne Ni ko gars yi téye demewul noonu. Danoo yaakaar ne tàngal mant la ba heure ba màccee ba mu neex la rek nga daal di sànni.
Bu suukar sa jeexee nga
Nga sànni, demewul noonu.
Da leen fonk seen aawo yi.
Sëy dafa doon loo xam ne
Da leen fonk seen aawo yi.
Sëy dafa doon loo xam ne dafa doy waar, rawat na nga am ay doom, seen doom yi seen nawle lan.
Vraiment.
Surtout.
Nga jël leen yóbbu leen ci dëkk boo xam ni soxna si nee na foofu am na ay Violeur bu fa ne ci kàddoom.
Ab violeur.
Kon nag rek waay ku baax, indil xale yi, jox leen seen yaay, jébbal leen seen yaay.
Moom Ban intérêt muy bàyyi seen yaay ba pare yóbbu doom yi?
Waaw.
Ban intérêt? Te seen yaay mi ngi fi, moom mi ngi fi.
Mbend lay nag pàq la, waaye Mbenn lay nag
Pàq la, waaw. Baaxoon na moom waa ji ci boppam xaj na.
Mbenn lay pàq la.
Ñu déglu ko.
Waaye ci kàddu soxna si la ñuy waxee.
Waaw.
Waaw, xam ni it di soxna si wax Voilà.
Selon version bi ñu am. Parce que foofu loolu njëkk
Mais xam nga moom ci li muy insister ne boo ko déggee ci wax ji lépp, da ngay gis ne avec insistance day wax ci téye sëy.
Doom, waaw, sëy bi, waaw.
Day wax ci téye sëy bi tamit. Loolu dafay tax ñun ñu war a mën a am xalaat bu rafet ci moom.
Ci moom, njoxtu bu rafet.
Njort, parce que ni ko Mamba waxee, amoon na bu nekkoon ñeneen. Tey kenn waxatu ko.
Ñoom ñoo xam boo joxul ay ñaari ñibbi.
Waaw, boo xefee ñu ngi Ndax yow.
Dañuy ñibbi. Waaw, day ñibbi.
Nga wàcc.
Kii nee na ma jarul prévotal, policier civil la, dañ koy juger tribunal civil sur autorisation du ministre de l'Intérieur.
Macha Allah.
Policier, mu ne policier.
Mën nañ ko juger.
Non, est-ce que policier civil policier la?
Nee na mën nañ ko juger.
Ci ban corps la nekk?
Ci tribunal civil bi, sur autorisation du ministre de l'Intérieur.
Mais ban corps la nekk?
Policier la wax.
Mais je pense que bu ñu yeggee ay tribunal sax, boobaa sëy ba dootul neexati, dootul mën a ci nekk. Autant mbokk yi.
Est-ce que duñ wax médiation?
Ba ñu mën a ba mu mën a jox, ba mu mën koo jox doom ji jigéen.
Waaw, mais nee na ci kàddoom, boo déggoo ci kàddoom, nee na.
Policier la.
Policier la wax.
Waa ji ah.
Déggoo ma ni policier ba amu ci solo ndax définir li muy def.
Der bi laa jàpp.
Mais nee na ci kàddoom sax famille waa ji lañu faral. Doon dem ba faral.
Ah, moom dañ ko sikkal kon.
Voilà, doon ko sikkal.
Moom kay nee na ay tuub.
Fii moom da ngay def lu ne weng say mbokk faral.
Voilà, waaw.
Est-ce que sëy bi tam dina neexati?
Moom loolu la wax.
Xam naa ne moom moo bëgg a toogaat.
Mais moom moom bëgg na.
Moo bëgg ba tey, mais est-ce que tam dina neexati?
Non, fii lépp dañ koy defar sama.
Dañ koy waxtaanee.
Lépp dañ koy waxtaanee.
Weer ko fi ne.
Surtout nit ak la mu bëgg moom.
Nit ak la mu miin.
Day fay gën.
Ak nit ak la mu miin.
Soo ko gisul wet. Ndeysaan.
Nekk dem rek dafay gën.
Moom it nag takk ñaareel ba pare, takk ñaareel ba pare Sànni sa aaw moom.
Nanu fonk. Ousmane Diouf fonk.
Loolu
Fi am.
Ousmane Diouf fonkal
Looloo fi am de, gaa ñi dañoo mën lool de, takk ñaareel rek.
Ousmane Fonkal Mané.
Abandonné. Bàyyale.
Youssouf Fall nee na waxu ndaw si doyu ko, fiiraange da ci ne.
Ci loo ne.
Mën naa ne.
Ñun dañoo ñun tamit ñu amee wujju de, lu ne la ñuy def.
Waaw, maa ngi
Ba amoo ñaareel.
Lay pàq moo tax ñu ne benn lay pàq la.
Ma ne la.
Gis nga ñun ñii bu ñu amee wujju.
Ma ne la.
Bàyyale.
Seck, boo amee wujj moom.
Waaw, man.
Ama koo ñaareel.
Kenn mësu la defal dara.
Ah, ñaanal leen ma rek.
Bien sûr.
Góor day fiir, jigéen day fiir. Waaw. Bàyyale, amagoo yow.
Ah non, mais nag maa ngi lijjanti de.
Yow lijjanti woo dara, yow yaa ngi sa daayira bi rek. Yow sa daayira bi dalaa doy sëkk.
Ñaanal leen ma rek, maa ngi lijjanti de.
Daayira boo xam ne yow rek yaay gérer.
Talla Avenir Design.
Ah.
Jëm kanam rek.
Design.
Mën a jëm kanam rek.
Jëm kanam nga ci gis daal.
Waaw.
Après ma boole la man mu jox la yooyu mu ñu jox.
Joxuma ko de.
Waaw, man soxla naa ko.
Joxuma ko dara. Joxuma ko de.
Ah, bu ko jox
Ah.
Man soxla naa ko de.
Joxuma dara.
Ginnaaw kii.
Ah.
Àndala buri.
Ah, yow kon yow da ngay boole Àndalaa buri ak bu
bu rek doy waar.
Àndala buri ñooy seet.
Cheikh Ahmed Cissé, am na ko fi bëgg àndalaa buri.
Ak doy waar.
Jox ko numéro àndalaa buri bi yow, jox ko.
Acca.
Àndala buri kenn ñoom.
Numéro ba wuy ma bàyyi.
Jox numéro bi nga woote, wooteel commandé.
Bu fekkee da ngaa soxla àndalaa bu rek doy waar.
Waaw.
Da ngay déglu léegi léegi ma wax la numéro àndalaa bu rek doy waar.
Ay, waxal ma dégg ba jëlaale ko.
Yaa may dégg?
Waaw.
Numéro àndalaa buri ak doy waar, da ngay def 78 598 06 06 wala nga def 77 478 12 12.
Mu ngo.
Incha Allah.
Wooteel ci numéro yooyu am àndalaa bu rek doy waar, sa coono daal di jeex ci kàttanu Yàlla.
Foo ne?
Man kay damay yokk kay, ndax mos naa am xanaa kay fuñ damay yokk rek.
Waaw, jox ñu circulation bi, actualité bi.
Voilà, merci beaucoup. Xibaaru dem beeg dikk bi di wéyandi ba léegi sur la 89.7. Présentement, ñi nga xam ne nii ñoo bëgg a jaar sur l'ancienne piste en provenance du côté l'échangeur, donc l'échangeur Sacré-Cœur 3, daal di wutali rond-point Cheikh Béthio, foofu la woto yu takku nañ lool, du coup ça circule très lentement. Naka noonu aussi bu ngeen bàyyi ko du côté de Ouakam, foofu la aussi yéex na, wante nag une fois vous accédez au niveau du rond-point Cheikh Béthio, mën ngeen tàllal rek sur les deux voies yi nga xam ne nii mu ngi leen yóbbu du côté Mermoz, foofu la moom pas de souci, ça circule tranquille dans les deux sens. La fi aussi jaar nañu sur les deux voies Sacré-Cœur pour ñi nga xam ne ñoo bëgg dem wala sax ñoo bàyyi ko du côté Boulangerie Zone, foofu la moom aucune difficulté à signaler, seulement tout autour du rond-point Boulangerie Zone, foofu la moom quelques ralentissements, mën ngeen fa jaare sax à partir du rond-point pour ñi nga xam ne ñoo bëgg dem du côté Cour Sacré-Cœur, jaare ko sortie cité Kër Gorgui, foofu la aussi amul complication malgré da ngeen di croiser woto yi nga xam ne ni ñoo bàyyi ko du côté Liberté 5, mais teewul mën ngeen fa jaar daal di wér seen circulation pour le moment mantu.
Pour des dents fortes et saines, choisissez le dentifrice Mera. Son action anti-tartre et son système fluor vous protègent contre les caries et rafraîchit votre haleine. Mera, le dentifrice des dents fortes.
Yéen suñu mbokk boulanger yi, ñu ngi leen di jaajëfal, yéen ñi di defar bés bu nekk mburu yi dàkk ngir bégal Sénégalais yi. Ñun waa Grand Moulin de Dakar, ñu ngi leen di ñaanal kooru jàmm. GMD, toute une vie.
Boisson bi xew bi fi gën a neex mooy mag ak gone de kenn amatu ci sago. Yëppul butel bu mag bi ndax du gaaw a jeex.
Bu ndaw bu tam noonu la amee solo. Moom mooy mos mosaat boo ko naanee loo songu daan. King orange, king ananas, mën nga ci bëgg a njëkk a naan. Ah, yow mérito fruit rouge, am na king pomme, am na king cola. Cocktail bi nag, oh là là, aya nañu ma bàyyi ak moom. Jëral sa kaas def si galas, loolu yaa ko moom. Eh maman, joxal xale yi naan, neex na du pour yow nag kese, réew mi yëpp ko moom.
Meew Mixwell dañu ko dooleel ak ferñeent yi gën ci seen wér gu yaram. Ndogu ak xëdd bu sell te neex, Mixwell moo si mën. Cafka meew bu far neex si sooy naan lu tàng wala ngay defar ñamu soow. Toggantu leen lu baax saa su ne ak meew Mixwell bi gën ci seen njaboot. Mixwell am na ci bépp boutique ak supermarché. Mixwell moo leen di ñaanal kooru jàmm.
Enfin yegsi na, ceebu patron bi ñëw na, neex na, amul morom, sakkan na te sell na, pare na, ñëw leen añ. Alaaji ñamal bi ceeb bi wute na ak yow.
Am na ci sàkku 25 kilogrammes, am na tamit ci sàkku 50 kilogrammes. Téléphone 33 822 75 16 wala 78 595 80 80 wala 76 573 50 50.
Jéggi daw si leen, jéggi daw si leen, le riz patron parfumé yegsi na.
Ceebu patron parfumé daal mooy patron wu ceeb yi. Distributeur Global Trade Commodities.
وجاهدوا بأموالكم.
Ci kilifteefal mboolem xalif général yu Sénégal, ci haut patronage bu son excellence monsieur Macky Sall, président de la République, ak mboolem membre yu gouvernement bi, ci ndigalal Serigne Mokhtar Narlo, monsieur El Hadji As Ndaw Ndukuman ak mbooleem ñi génnee daaray Kokki, ñooy am mbégte di leen yëgal ak di sàkku seen teewaay ci xew wi jëm ci lancement officiel projet bi ñu duppee Wajaahidu.
Ndax joxe sa alal ci yoonu Yàlla, loolu moom kenn ku nekk xam ne loolu ku bëgg àjjana, loolu moom dara jiitu ko.
Loolu Alaaji As bëgg nag daan ne ñun nañ fas yéene yor daara ji, ñun ñi jógee ci daara ji. Buñ ko deful, suñu borom dana tàggat ñeneen ñu jóge feneen ci àll ba ñëw yor daara ji. Kon nag nañ jël suñuy responsabilité.
1000 million la daara Kokki soxla, ci bis boobu lañ koy lancé.
Di ci amal ndajalem koppar ngir daara ji di ko liggéeyi bàyyi yalwaan gi. Benn fan ci weeru avril 2023 lay doon ca Grand Théâtre National bu Ndakaaru, li ko tàmbalee 9h ci suba gi. Ngir bépp leeral, woote leen ci 77 644 19 25 wala 77 422 53 57.
كنتم تعلمون.
Ndaw si dégg naa ko mu naan góor gu bëri doole te yéene la ko, dee ko bëmax, dee ko bëmax. Di àndalaa bëri la tudd te bëri doole lool lool lool. Am na tamit bu tudd doy waar te bëri doole lool lool lool. Góor gi day jékki-jékki bëri doole lool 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 ba jaaxal la. Ndaw si sax jékki-jékki ne day ñibbi kër yaayam. Àndalaa buri sur livraison dong la, doy waar sur livraison dong la. Wooteel numéro bi, livreur bi ñëw indil la ko fa nga ne. 78 598 06 06 wala 77 478 12 12. Kattan gu bari ci góor, àndalaa buri ak doy waar.
Lu neex ak Free, Illimax defatina mëninam ak des offres encore plus généreuses. Léegi jokkoo gënatina yomb. Avec plus de minutes d'appel tout réseau et plus de gigas de connexion. Hey Free, man moom taamu naa sama Illimax semaine 990 ak 100 minutes d'appel tout réseau, 140 minutes d'appel vers Free et 750 IMO de connexion. Waaw, wax leen ma rek ko am lu dàq lii. Profitez des forfaits Illimax à petit prix au dièse 155 dièse wala boog nga jaar ci sa application My Free di Free ci say Illimax.
Ngoog, xam naa dañuy bàyyi bu suba rek.
Ñu eggale ko.
Beneen bi dem parce que bii rek doy na tës de bii.
Waaw, bu subaa ñu ñëw ci tës bu métti tamit.
Mbaadu.
Soxna ak 50 ans bi nga xam ne dafa xaru. Peut-être sa xaadim bu dee yaa ngi ñuy dégg, nga wutaat ci ay information ci fameem lu waral lii ak yooyu yëpp.
Ndeysaan.
Cey réew mi.
Looñ ci mën a yokkal rek nga yokkal nu ko ci, incha Allah.
Ndeysaan.
Di ñii di rey, ñii di jooy.
Mambay, ñu ngi nuyu sa xarit Baye Diène Sembène.
Baye Dieng Sembène, ma koy nuyu baax, sama mbokkum Tëngéej boobu.
Ak Duudu Ba borom ginnaaw raay.
Sama mbokkum lépp la.
Ngeen di nuyu bu baax a baax a baax sama gaay.
Sama mbokkum
Omar Cheva, maa ngi lay nuyu. Monsieur le préfet Djibi Diallo, maa ngi lay nuyu. Nee na keroog damaa toog ci télé bi mel ni kuy nelaw. Monsieur le préfet, yaa ngi tooñ sa doom.
Borom lacrymogène yi.
Non, yaa ngi tooñ sa doom, monsieur le préfet.
Kookoy jag boor. Xaritu ware Wade Sarr.
maa ngi koy nuyu bu baax, sama papa bopp.
Xaritu ware Wade Sarr.
Maa ngi koy nuyu bu wér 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 waay.
Sunu yaay jooju. Waaw.
Yaa war a Sarr moom président Ablaye Wade.
Ñoom ñi ngi xaar. Ma nekk ñoom
Alkaali mi ci jam-jami.
Di nuyu sama xarit yi ñoom Mbow broderie Géejawaay. Omar Chauva.
Buur géwal.
Ab sa baawa nom mami Babacar sama waaji.
Buur géwal.
Ins sama rakku xool.
Ins.
Waaw, moom ins anamu.
Ins denk fi, ins koor gi da ko jàpp de.
Ins ñoo ngi ko nuyu bu baax.
Ins koor gi jàpp na la nag.
Ins daal.
Ins daal ñoo ngi koo siyaare.
Ins daal daa mel ni koor gi.
Ñoo ngi koo siyaare ci koor Ñoo ngi koo siyaare ci koor gi.
Ins sama tim mi ngi laa siyaare ci koor gi.
Ah, Chimère, ñoo ngi ziyaare ins.
Ñoo ngi waaw.
Rakku jàmbur yaa ngi dégg sama équipe.
Ah. Beneen bi nga ma joxoon. Danga ma jox pañe pour ma jox ko ins.
Eh.
Ah, loolu Loolu kañ.
Ah, man Chimère foo ma joxee pañe pour ma jox.
Waa tim tës nag war nañoo defar pañe nag.
Waaw.
Ñu ñoo war a defar ay pañe am jox ko suñuy nit nag.
Loolu yàlla na de.
Ah waa, jébbal ko ins nag.
Waaw, loolu yàlla Ins moom daa bokk ci tës bi.
Ins moom dafa war a nga ne foo ma joxee pañe. Chimère bu fekkee da nga bëgg a defar ins pañe kay. Ayca man nañ ko gérer. Ah. Tëngéej waaw, dañuy former mécanicien pour oto kii électrique yi. Recharge yooyu noonu. Dama ragal ñu taxaat lay fil yoo xam ne bokk.
Ba suba.
Ba tàll ci biir.
Nga dugg ci oto bi rek, oto bi la maas nga naan gën.
Ba suba ak jàmm incha Allah.
Àndalaa buri ak doy waar garab yu góor yi gën ñoo leen doon may seen émission Teuss.
Ak Canal Plus, décodeur bi 1000 francs CFA dong lay jar. Installation bi ñoo la koy may. Canal Plus moo leen doon may seen émission Teuss.
Ñu de wóolu nañu la, wóolu nañu la. Ku jaaxle woon na sa xel dal, ku meroon na nga bég tey, ku doon jooy nga la noppi. Sénégal dina changé. Ku jaaxle woon na sa xel dal, ku meroon na nga bég tey, ku doon jooy na nga noppee. Waaw, Bougane kay ñëw na, jox nga ñu ndékki ba mu doy ñu, ba ñu diggee añ dañu koy gëm. Teraanga ji ngay def ci réew mi, waaw, umpul benn doomu réew mi. Ku ñaan ñàkk boo jëndee am li nga am, danga ñafe ba am ko. Yow doonu jariñoo, dangay jariñ réew mi. Nit ki li muy rawe ay morom, bu koy def ñëpp dañu koy seetaan, naan mën na ko mënu ko, ngay jéem ba Yàlla fekk la ca. Jëf ju rëy lum la mënta may, wax ju rëy mënu ko. Réew mi fi mu toll nii, ku am yërmande moo ci gën. Bougane, lépp lu ñu metti metti na la, am nga yërmande ci ñoom. Sol nga sa dàll dugg ci réew mi, xam seen coono bokk kook ñoom. Am nga yërmande ci réew mi, waaw waaw, yaa jara joxum réew. Gëm sa bopp, gëm sa bopp. Bougane li la woote, moom li la woote. Gëm sa bopp, gëm sa bopp, moom la woote. Bougane li la woote. Gëm sa bopp, gëm sa bopp. Mana mana wóor, yawa yawa moo gën a woore. Sénégal ak li ko wër, Bougane Gueye ñëpp nee ñu yow la. Doo ñu dekki nu naax, lépp loo nu masa wax teg na ci bët. Bougane Gueye, coow li coow li yow la. Duñu la takkaleeg ñoom, ndax yow meloo ni ñoom. Saa yoo yeewoo yaa ngi xool lu jëmale réew mi kanam. Waaw waaw, kenn amul sa fay.
Jooy mag ñaa ngi ñaan, gone yaa ngi ñaan, kilifa dine, kilifa aada, jox nga leen li mu moom. Bougane Gueye jar nga joxum réew.